8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañu koy ibbeek ay kàdduk kii di Tahibou Ndiaye démb ci procès Karim Wade.
Atep Karim Wade moom mi fi yore woon cadastre ay jamono yëkkati na ay mbir yu soxal ay pàkk yu nu joxoon Dayla SA. Moom Tahibou Ndiaye nag wax na ci pàkk yooyu nga xam ne joxoon nañ ko Karim Wade. Li ñu nemmeeku bii mooy bu njëkk Karim Wade taxaw daal di jël ay laaj jëmale ko ci kenn koo xam ne dañu koy déglu. Mody Gueye moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Compte bu Singapour wéy di lëmbe li nga xam ne moo di procès Karim Wade. Tey ji nag moom si jëmi boppam moom moo taxaw ne dafa am ay laaj yu muy jëmale ci ki nga xam ne dañ ko woo comme seede mu di Tahibou Ndiaye. Li mu ko laaj moo di parquet général daf maa jiñ na kat lu toll ci 1 million yu tegal 700 millions la versé si sa compte. Ci loolu Tahibou Ndiaye ne ko lu nu mel amul. Laat nag ñu amoon confrontation boobu, ki nga xam ne moo di Tahibou Ndiaye daal dinay tontu ay laaj yoo xam ni dafa jëm ci ay pàkk yoo xam ni dañu ko jébbal société bi di Dalia SA nekk ci corniche bi, waaye tamit société bi di Instar Immobilier nekk ci VDN bi ak hangar bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Tahibou Ndiaye bu dee ci kanamu àttekat yi amul lenn loo xam ne soppeeku na ci li nga xam ne moo di tontu yi mu joxe. Waa partie civile nekkat gis nañ ak wute ci li nga xam ne moo di waxe tayam yi ak la nga xam ne la waxoon ci commission d'enquête ak fële ci gendarmerie. Lii moo waral nañ ñu ne kat dinañ ko topp ngir faux témoignage. Tey jii nag nekk 43eelu bëccëg bi procès bi dooree ak léegi, Sidi Mohamed Diakhaté nekk directeur des domaines moom it taxaw na ci kanamu ëttu attekaay bi ngir nag ñu daal di koy déglu ci li nga xam ne moo di terrain yooyu nga xam ne la ñu daal di junj ca kaw. Keneen koo xam ne taxaw na ci kanamu attekat yi moo di Ali Sine, nekkoon fi directeur des domaines ci atum 2000 jàpp atum 2002. Moom it daal dinañ koy laaj ci li nga xam ne la daal di xaatim bu jamono gi nga xam ne lañ ko takkaloon googu ndomba tànk. Tey ji nag ci mu nekk audience bu njëkk ci atum 2015, ay coppeeku ñu daal di ko ci nemmeeku, ndax kat léegi audience bi 9 lay doon ci ngoon gi, mu daal di door 2 waxtu bu feggalee 30 simili. Baratal nag mi waroon taxaw tey ci kanam bar bi dafa daal di am ngànt, loolu la président cour bi daal di xamale. Waaye nag leneen loo xam ne parquet spécial bi ak avocat Pape Mamadou Pouye ñu ngi koy sàkk moo di kat ki nga xam ne moo di Karim Wade ak Pape Mamadou Pouye ñu daal di leen déglu ci li nga xam ne moo di dossier bi. Waa cour bi ne dinañ ci yëy yàbbi ay bés yi ñu dëgmal.
Ñu wax ci mbirum Cheikh Sidiya Bayo gannaaw ba ko Sénégal génne am réewam gannaaw kàddu yi mu yëkkati ne sax coup d'état boobee antuwul, lépp mi ngi jóge ci xalaatam. Rédaction bu Télé Futurs Médias defal leen ci gëstu sampab laaj lan mooy réfugié politique ak itam mbir mi lan la wundu ba noppi itam lan moo tax sunu réew mi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ñu gis ne daal li ñu wax ci mbir mi bariwul. Ay laaj la yoo xam ne tontu li Pape Cheikh Ndiaye Diouf lañ ci àndal ak Modou Diop, ndax ñoom ñaar ñoo ñu defal gëstu bi lee.
Opposant gambien bi di Cheikh Sidiya Bayo di wëy di dundal ay coow tey ña koy layool jaarale ko ci baatu maître Bamba Cissé di artu nguur gi ngir mu bàyyi Cheikh Sidiya Bayo.
Li ñuy xaar rek mooy nañ ko bàyyi mu ñibbi. Su boobaa ñun dinañ jéem a xool nu ñuy def ba dossier bi yam fi. Bu fekkee dañ ko yóbbu France, mën na indi beneen problème, mën na indi ay crise diplomatique wala yooyu. Gambie aussi, comme li ma wax, xalaatuñ ko fa yóbbu parce que buñ ko fa yóbbu dañ koy exécuter, mais loolu c'est déjà réglé.
Ci mbir mi nag li ñu ci wax daw làkk politique bëri na loolu, lan la li ni mel di wundu?
Réfugié mooy nit koo xam ne kii dafa daw réewam làqu di ji bitim réew parce que dañ ko buntu xatal ndax dafa am, ndax dafa topp diineem wala dafa topp aadam wala dafa topp opinion politique am wala dafa topp yeneen yu mel noonu.
Ci bis ba ñu amalee song bu mooy ma ci réewum Gambie, Cheikh Sidiya Bayo di xam li moom moo santaane li ni mel, 5 fan rek lañ ci teg ñu teg ko loxo ci Ndakaaru.
Réew mi aussi bu la làq warul accepter yow sa bopp nga nekk ci réew bi di yekk yekk lu la neex sa réew, donte loolu mën na nekk dëgg wala mën na bañ a nekk dëgg, amoo droit nekk ci réewu jàmbur di saaga bés bu nekk lu xew sa réew wala sa njiitu réew et autres, parce que encore une fois soo nekkee réfugié da nga war a neutre sur sa bopp.
Mënuñu ko considérer comme réfugié politique. Li ñu mën a jàpp mooy koo xam ni dafa nekk français ak gambien, nekk régulièrement au Sénégal, am titre de séjour, donc kooku du réfugié politique. Bu ko neexee taxaw ne day rebellé wu contre Yaya Jammeh, bu ko neexee taxaw ne nañ jóg jël ay gànnaay daaneel ko, bu ko neexee wax ko, parce que droit bi moo ko may li ñu naan le droit à la résistance à une oppression injuste.
Bu dee am na lenn loo xam ne leerul ci mbir mi mooy nopp gi nga xamante ni nguuru Sénégal noppi na ko ci, ana lan moo waral li ni mel?
Sénégal lu mu war a gérer Gambie, problème bi dafa xaw a difficile.
Il faut que ñu am état bi nga xam ne pédagogue ak état stratège. Boo xoolee situation Casamance tey, conflit Casamance bi mënuñu ko régler ñun rek Sénégal sans ñu boole ci Gambie.
Sénégal mënul jël crise casamançaise di ko bàyyi ak Yaya Jammeh. Bu ko defee moom mu jàpp ñu def ñu comme ay marionnette, bu ko neexee yëngal def fii def fii taf yëngal pour tiital ñu. Li ñuy xaar mooy ñu bàyyi ñi nga xamante ne dañuy opposé wu au pouvoir de Jammeh ñu opposé wu.
Cheikh Sidiya Bayo di opposant gambien ba ñu jàpp ci Ndakaaru tey, ña koy layool pare xeex ngir ñu bàyyi seen client bi.
Pape Cheikh Ndiaye Diouf, sant nañu la. Li ko dalee 19 jàpp 21 ci weeru janvier, ñi am soxla ci mairie yi wala bërëb yi nga xam ne ñi nekk ci gox yeeg gox goxaan ñi ngi fay xëy bu yeboo ñu daal di fobu, ndax ñoom nee nañu ñetti bés yooyu le dañoo fas yéene amal ab grève banque seen yoxo. Laata loolu Sidi Ndiaye ak ñoñam li ñu xam ne dem ci seen ndaje mu Maymuna Ndiaye wuy ji mooy dinañ amal sax ab doxub ñaxtu 15 ci weeru janvier.
Gannaaw ay weer yu ñu wàcc ci tali bi di ñaxtu, liggéeykat yi nekk ci collectivité locale dànkaafuwaat nañu nguur gi, nee nañu bile yoon dañuy dem ba jeex.
Question salaire yi presque réglé na pour mois bee passé. Mois bi di ñëw nag moom moo des. Ñu yaakaar ni ñu dañ jël seen matukaay pour régler problème bi, parce que ñun am nañ information. Ñoom jotaat nañu presque 1 milliard. Bu ñu boo ko boolee ak 700 millions, xam nga 1 milliard 700 salaire bi boo ko calculé 200 et quelques millions la. Donc defe naa ne jusqu'en février ou mars waruñu am problème salaire. Donc nañu góorgóorlu ba fay salaire yi à temps. Buñ ko defulee ay jafe-jafe lay indi te ñun duñ ko seetaan.
Ñu xoolaat anam yi ñuy liggéeyee, seenum nekkin. Liggéeykat yi ne des na lu bari lu ñu war a xoolaat. Nee ñu fii ak 21 ci weeru janvier bi dañ koy grève.
Commencé nañu teg ci état civil principal bi parce que dafa am solo. Ba nga dem ci centre de santé yi, bu ñu fa jógee ñu def évaluation le 13 janvier ci hôtel de ville. Bu ñu jógee ci évaluation bi danañu dem ci li nga xamante ne mooy dox ñaxtu. Boobu yëpp ay avertissement la, yëglu la. Bu fekkente ne gisuñu luy saafara suñu problème, grève générale moom dinañ ko entamé, te grève générale bi 3 fan la, 19, 20, 21. Bu ñu ci jógee dinañ ko évaluer, bu daree ñu continuer ñu dëgëral moom dinañ ko def. Ñu yaakaar ne dinañ fa egg. Balaa ñu fay egg ñoom danañ jël seen matukaay, toog waxtaan ak nit ñi, signé suñu protocole d'accord ba li nga xamante ne mooy suñu statut fonction publique locale aussi. Li nga xamante ne jot nañ ko def ci liggéey ci commission bi nañ ko commencé génnee, parce que nag liggéeykat yaa ngi commencé douter ne est-ce que am na wala amul. Léegi nañu génnee li nga xamante ne mooy résultat yi, su ko defee ñu continuer progressivement di génne, parce que ñun xam nañ ne liggéey bi liggéey bu technique la, commission yaa ngi ci, mais nañu commencé publier résultat yi parce que am na ñoo xam ne pare nañu.
Ci kàddu liggéeykat yi, seenum xeex mi ngi door a door ndax dinañu ñëwaat ci yeneen fan.
Waa ki naan marché bu bees moomeelam la, loolu nag di ab mbir bu bees ñi seen xam-xam màcc jëm ci doxalinu collectivité locale wax nañu ci mbir mi. Ne nañu nag ñetti mbir moom moo jox dëgg Wakhinane tey. Li ñu wax moom mooy commune bi di Djeddah Thiaroye Kaw bu yeboo mu jarul muy rafet njort, ndax lu jëm ci mbir moomee bu fekkee ne sukkandiku nañu ci sunuy loi, ñoom dundu jotaat ci boobile marché. Dañ ci ànd ak Pape Ndéri Fall, Thierno Laurent Mendy ñooñu ci defal ab gëstu.
Attribution gu yees gu ñu def ci marché bu bees bu commune Wakhinane jur na coow. Laaj bi samp nag mooy ndax dogal bi dëppoo na ak yoon am déet. Ñi di ay consultant, maanaam ñu seen xam-xam màcc ci mbirum décentralisation, seen tontu benn la, moo di marché bi collectivité locale bu Wakhinane moo ko moom.
Amul benn commune bu am sañ-sañ ci beneen commune. Tey bu fekkee ne marché bi dafa nekk ci commune Wakhinane Nimzatt, commune u Djiddah Thiaroye Kaw amu fa benn sañ-sañ. Loolu mooy yoon.
Li nga xamante ni moom ngay wax ne yaa ko moom, est-ce que mu ngi sa suuf? Est-ce que mu ngi sa suuf? Donc ñu xool ni marché bi mu ngi si suufu Wakhinane Nimzatt. Sinon bu nekkul si biir frontière am, lu newul sa biir frontière, mënoo ne yaa ko moom. Looloo tax ñu ne Wakhinane Nimzatt ñoo moom marché bi.
Ci mbirub recours bi nga xam ne commune Djiddah Thiaroye Kaw dugal nañ ko, consultant yi duñu xamal ne ñoom amuñu benn chance ngir am ndam suñu sukkandikoo ci loi yi ëmb décentralisation.
Recours bi ñu def ñoom amul benn chance pour jàll, parce que décret bi mujje génne jox ko Wakhinane Nimzatt déjà dàq na bële décret.
Awma si yaakaar yi, nañ bàyyi yoon def liggéeyam, mais awma si yaakaar parce que ni ma la wax nii, buñ ko dee xool foofu lañ koy xoolee. Bu ñu xoolee texte yi, xool naka la war a mën a demee.
Waaye de ay solution di saafara ñoom joxe nañu ko ci diir bu gàtt wala bu gudd ngir yile jafe-jafe dootuñu ko jànkonteel.
Mën nañu mettre en place benn structure Boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañ ci gis seen bopp, bu mën a collecter impôts yi, patente yi, après mu leen koy séddale, nga xam ne du ci am coow ci biir. Bokk na ci nguur gi def lu ñuy wax péréquation. Péréquation mooy fexe ba ñi nga xam ne ci collectivité locale yi ñoo néew doole ci alal, ñu gën leen dooleel que ñi nga xam ne ñoo ëpp alal.
Waaye consultant yi dellusiwaat di wax ne saafara gu mag gi nag ñu ngi koy xaar ci nguur gu Sénégal.
Li nga xamante ni moom la état bi annoncé woon ci acte 3 bi ci deuxième ne dina am ay yoon yu bees yuy fent génneel ko goxee goxaan yi, ñu ngi siy xaar état bi bu baax.
Acte 3 de la décentralisation nekk coppite gu jur coow lu bari. Lu und li ni mel politique la wala ñàkku xam gu njiitu bokk moomeel yi? Laaj bile jar nañu indi ci tontu suñu gisee mbiru marché bu bees bu Géejawaay bile, ndax nag ci diggante décentralisation ak déconcentration am na ute gu yàggu ci nekk.
40 milliards ak benn ci sunuy koppar, loolu mooy li ñu jox ville bu Ndakaaru ngir mu jëm ci liggéeyaat ak it taxawal ay projet. Bu fekkee ne itam Khalifa Sall di maire bi wax na ne ni liñ leen daan jox ci ay koppar dañu ko wàññi ci atum 2015. Leneen lu ñu gis ni Dakar nag UNESCO tabb na ko mu nekk ville créative. Ñu ne nag lu baax la ndax dina tax ñu mën a gën a ñoŋal seeni projet ak it ay liggéey yu jëm ci yokku taaru ville bu Ndakaaru. Dàq ñu sax dem ba indi lu bees ci yenn ci daara yi, dem sax ba joxaay tablette école yi di jumtuwaayu xarala yooyu mën a indi lu baax ci njàng meek njàngale mi ci kaw ñu def ko ci jëfin bu baax. Mbacke Amar ak Adama Gueye.
Dakar mën a def candidature pour doon ville créative. Domaine bi nga xam ni moom lañ jël nag ñun mooy numérique. Créer des bases d'un développement de l'industrie numérique au Sénégal et par le Sénégal. Moo tax ak AIMF ak ville de Marseille daañu créer fii une couveuse d'entreprise. Financement bi am nañ ko déjà pour que ñun dañu wax ni couveuse boobu créer la ay entreprise surtout numérique. 2009 créé nañuy classe informatique, ñoo ngi démarré tablette yi. Am na mission wu inspecteur bu nekk ville de Bordeaux depuis dimanche pour xool nan la fay def. Beneen bi ci des ak madame Anne Hidalgo, moom da ko essayé Paris ba pare. Dafa am incubateur start-up. Xam ngeen léegi ñëpp ci loolu la ñuy démarrer.
Mu nekkoon Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, muy wax ci ab couveuse ak incubateur boobu ñu bëgg a amal fii ci Ndakaaru. Ngo kon xibaar bi du sax nekkagu na ville créative, waaye dañu ko nominé ngir mu nekk ville créative UNESCO moo am lu ni mel. Tàggat yaram la ñuy jeexalee. Sunu gaynde yi ñi ngi ci waajtaay yi, 10 ci ñoom teewaguñu. Démb nag ne ñu door nañ mbir mi ak yemamaay jongle bal yi ak yu ni mel, maanaam safonte ci terrain bi. Mbir mi ba muy am, Pape Fara ñi nga ak Yunus Diatta ña nga fa woon ak seen caméra.
Tàggatu bu njëkk bu gaynde yi Sénégal ngir waajtal lii di Coupe d'Afrique bi, 18 ci ay joueurs ñoom ñoo wuyu si ki nga xam ne moo nekk Alain Giresse. Lu tolloog benn waxtu ak genn wàll ci lañ amal boobu tàggatu ci stade Léopold Sédar Senghor. Ñu daw lu tolloog 5 minute ngir yee li nga xam ne moo nekk muscle yi. Ci la ñu xaaj groupe bi ñetti partie, ñu tàmbale di jongale ak defi passe ci périmètre bu ndaw. Gannaaw lu nu mel nag, joueurs yi daw nañu ci terrain bi yépp. Mu nekkoon séance boo xam ne technico tactique la. Laataa ñuy jeexal nag ci ay étirement. Fi mu ne nag joueurs yi nee nañ pare nañ ngir song lii di Coupe d'Afrique bi.
Li gën a am solo mooy bu ñu yeggee ca cëppaandaw ga, ku ci nekk taxaw ngir ka ñu dugg ci Coupe d'Afrique bi ci ni mu gën a baaxee. Ci loolu nag liggéey bi daal dinañ koy door, xel yëpp daal di jublu ci li nga xam ne moo di bile Coupe d'Afrique.
Un groupe difficile, mais bon.
Ñëpp xam nañ ko, groupe bi ñu bokk groupe bu jafe la, waaye nag dinañ def suñu kéem kàttan ngir daal di yegg ci li nga xam ne moo di final bi. Wàccoon teg li nga xam ne moo di ndénkaane ñi nga xam ne dem nañu kaan ba noppi ngir nag benn njuumte bu mu ci daal di am.
Li ñeewal gaañu gaañu Sadio Mané ak Diafra Sakho, li nu mel nag yëngal lu baax li nga xam ne moo nekk gaynde yi.
Ñaar ci suñuy joueur dañoo daal di gaañu, waaye nag may dalal xel yi ne ñoom ñaar ñëpp am nañ njort ne dinañ wér ba fekk suñu ci li nga xam ne moo di kaan bi.
Waaye ci bile séance d'entraînement lu tollu 10 joueur gisuñu leen ci, ku ci mel ni capitaine bi di Bouna Koundoul, Mame Biram Diouf, Moussa Sow ak Lamine Sané, bi nekk benn ci ñaari entraînement yi ñu amal fii ci Sénégal laata ñoo dem fële ca El Jadida.
Fara, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Bàyyi leen ak Pape Cheikh ak équipe bu yeewu leen ci kanam, incha Allah 10 heures.
Sinon.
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 À tout à l'heure.
Jërëjëf Mame Fati, bu ca kanamee nga dellusiwaat, 10 heures lay doon ci journal bi ci français. Allez.